الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ak ñi ñuy topp ci jumtukaayu xarale yi. Fas yéene dellusiwaat rek ci jotaay yu am solo yi nga xam ne muassasal Wafa bi xuquqil iman mi ngi koy amal ci diirub koor gi, ci tànn ay boroomi xam-xam, tànnal leen ay thèmes yoo xam ne yu amal solo askan wi la ci seenu dund ci àdduna ak àllaaxira. Tey jii di juróomeelu fan ci koor gi, ñu fas yéene dalal suñu mbokk mu tedd di al professeur Mbaye Cissé, bàyyi ko ba Dakar. Thème bi nga xam ne nag moom lañ ko tànnal ngir mu war cee waxtaan ak nun mooy al islaam wal qawanin ad duwaliya lil xarb, maanaam lislaam ak doxaliinu xare ci àdduna bi, muy thème bu am am solo. Niñ ko baaxoo defee rek, balaa ñu koy jox kàddu gi, ñu leeral tuuti ci ay jaar-jaaram, moom mi nga xam ne moo war a def waxtaan wi. Moom mi ngi tàmbalee njàngum alxuraanam ci maamam bu góor bu ñu wooyee Alxuseynu Mbooj, Sëriñ Xuseynu Mbooj. Ci moom la jàngee alxuraanul karim. Ginnaaw ba itam njàngum xam-xamam mi majalis mi ngi ko jànge ci Sëriñ Géy, di jàngalekat bu mag bu nekk fële ca Ndar, bokkoon sax ci ñi nga xam ne ñoo génn ci daara yi Alxaaji Tiijaan Ñang di ko siiw foofee ca Ndar. Sëriñ Géy moom moo ko jàngal téerey xam-xam yu bari lu mel ni Laxdari yi ak Ashmaawi yi, fa la dale Muqaddimatul Izziya, fa la def itam tafsiru Alburdatul Madix. Bu dee ci wàllu njàngum français am nag, li ci CM Richard-Toll foofu la amee BFEM. Ginnaaw ba mu dem ci lycée Charles de Gaulle, foofee la amee bac. Bi mu amee bac nag, ci la dem ci université Cheikh Anta Diop, ci faculté des sciences juridiques et politiques, ñu ko woowee faculté droit. Fa la jàng ba am fa licence en droit public relations internationales. Waaye fa la jàng itam ba am fa master 1 ci en droit public relations internationales. Ci la wéyal am njàngam ba am fa master 2. Master 2 boobu mi ngi ko am ci science politique gouvernance internationale. Le 8 deuxième mois 2002 2020 ci la def thèse am ak doctorat ci département histoire des droits. Def na ay stage tam ci ay cabine avocat, ku mel ni maître Assane Dioma Ndiaye ak ku mel ni maître Malick Mbeng, ñëpp fréquenté na leen, def na ay stage ci seen cabinet. Organisation Ligue sénégalaise des droits humains, liggéey na ak ñoom ay at, seere fa ay poste yu bari. Ginnaaw bi itam am na entreprise pétrolière bu ñu wooyee IBK Oil Dakar, yoroon na fa comptation ak importation pétrole ak wàllu commercialisation ci biir réew mi ak bitim réew lu tollook 2 at. Ginnaaw bi itam am na benn organisation ak benn ONG bi ñu wax CRADESC, liggéey na ak ñoom lu tollook benn at. Ginnaaw bi nag ci la créé organisation boppam, tudde ko Association pour la protection des droits humains. Boobu ONG la boo xam ne moom ci boppam moo ko créé. Am na beneen association bu mu créé ci zone bi mu dëkk moom mii, tudde ko Réseau de la vallée contre l'accaparement des terres et la dégradation de l'environnement. Boobu moom itam nga xam ne doon xeex lépp lu jëm ci pàccoo gi ni pàccoo suuf sa foofee ci seen gox boobee. Jamono ji ñu toll, moom sëriñ bi jàngalekat la ci université Cheikh Hamidou Kane. Bu dee ci wàllu mbind itam, bari na ay article yoo xam ne bind na ko, ay article de presse yu baree bare bari, moom mi participé na ci bind ko. Am na it benn téere bu muy liggéey boo xam ne mi ngi en cours, génnagul, di l'islam et le droit international. Kon loolu leen la ci jaar-jaari sunu gan gu tedd gi nga xam ne moo leen dalal tey, incha allahu taala, mu war a ànd ak ñun ci thème bu am solo boobu. Balaa ñu koy jox rek, ñu fàttali ne suba incha allahu taala ci ajuma ji ñu fas yéene dalal almuhandis Sëriñ Mouhamad Diop, mu war a waxtaan ci dayob mbindum ci xam-xamu xarale yi ak naka lees di def ba àggale ko ci mbindum sëriñ bi. Ginnaaw suba xam mooy tëj semaine bi, samedi bi, ñu ngi dalal Sëriñ Mouhamad Ibnu Sëriñ Murtada Mbakke, mu war a waxtaan ak ñun ci jaay ak jënd ci ngirum Imam Malik. Kon loolu mooy li des ci semaine bi incha allahu taala. Ñu ngi ñaanal sëriñ bi suñu borom defal ko tawfiq te defal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baad auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri man li uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di leen baalu àq te di leen baalu àq ci weeru shahru ramadan bu tedd bi. Di nuyu kilifa yi fi nekk yépp, waa kër maam Cerno Ibra Faati, waa kër maam Borom Touba. Di tàmbalee nuyu bi di nuyu xalifa bi Sëriñ Xaalid, di ko jaale également xalifa bi nga xam ni wàcc na liggéey bu yàggul, di leen ko jaale yéen ñëpp. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di leen sant aussi, di leen gërëm ci choisir bi ngeen choisir ak sunu ñàkk solo ci fii ci Daarul Muxti, di dëkk bu tedd, dëkk bu sell. Ngeen invité ñu fi, jox ñu mawdu bi nga xam ni war nañ ko faram-fàcce ci suñu xam-xam bu gàtt, muy al islaam wal xawaaninu duwaliyati lil xarbi, maanaam lislaam nan la gisee li nga xam ne moom mooy guerre, moom mooy xare, n'est-ce pas? Ndax dañu gis ni bi àdduna sosoo ba léegi, xare, guerre dafa nekk lu yàgg, nekk loo xam ne bari na lu yàqu ci àdduna bi, xare moo ko yàq, guerre ci boppam moom moo ko yàq. Léegi tubaab yi ci seen wàllu xereñte ñu ni il faut que ñu humaniser ko, maanaam ñu niteel ko, maanaam ñu jéem ko yéwénal. Xaw ma nan lañ ko tuddee ci wolof, ñu jéem ko daal seet nan la ñu mën a limiter li nga xam ne moom mooy dégâts yi guerre di def ak atrocité yi, n'est-ce pas? Fa la ñu njëkkee xalaat, ñu ne li ñuy njëkk a wax mooy dañuy seet tur bi d'abord, tur bi nan lañ ko mënee wàññi tonalité bi, parce que bu ñu nee guerre, maanaam dafay plonger nit ci benn xalaat bu xóot. Déjà turu guerre rek déjà problème la. Ñu ne léegi li ñuy njëkk def mooy dañuy créer, dañuy adopté benn convention, ñu ngi ko adopté en 1928, ñu convention Briand-Kellogg. Ñu ne léegi bu kenn waxati guerre, nañuy wax conflit armé. Conflit armé moo gën a oyof parce que guerre dafa diis. Bu ko defee fa la ñuy tàmbalee pour jéem a woyofal li nga xam ne moom mooy yàq-yàq yi nga xam ne am na ci xare. Fekk lu jiitu loolu, ci en 1859 dafa amoon xeex bu metti bu amoon ci Solferino, ci boru Italie.
Moom la ñuy wax la bataille de Solferino, te siiw lool. Amoon na 6000 morts ak 40 000 blessés. Am benn homme d'affaires bu fa jaar, homme d'affaires suisse bu ñu naan Henri Dunant. Bi mu fa rombee, affaire bi daal metti ko, mu mobiliser ay médecins yu bari, mobiliser ay nit ñu bare bare pour jéem a defar ñi nga xam ne ñoom ñooy néew yi, denc leen, parce que dañ daan xare rek sànni noonu dem ci champ de bataille yi. Defar néew yi, denc leen, mais également faj blessé yi. Bi loolu weesoo, ba mu réussir ko, ci la bind benn ouvrage en 1862, tudde ko Souvenir de Solferino, maanaam ñu ngi fàttaliku gi ñuy fàttaliku maanaam Solferino, xeex ga nga xam ne amoon na fa ci diggante français la woon ak anglais yi, n'est-ce pas? Léegi ci kaw loolu, bi mu bindee ouvrage boobu, mu laaj benn question, mu ne ndax jotul tey ñu créer benn organisation boo xam ni fu xare amati dinañ fa dem jéem a dimbali blessé yi. Ci kaw loolu nag, en 1864 ci la ñu créé Croix-Rouge internationale. Boo gisee Croix-Rouge ak Croissant Rouge, ci sabab boobu moom la ñu ko créé. Waaye fekk na ci loolu dafa mel ni l'islam jiitu na leen ci, ndax en 1949 terewul atrocité de guerre yi mi ngi continuer di am. 1949 tubaab yi daje. Bi ñu dajee nag, ñu ne dañuy créer li ñu naan Convention de Genève pour gën a yëwënal li nga xam ne moom mooy xare, gën a yëwënal li nga xam ne moom mooy guerre. Mu nekk quatre conventions, mais ñaar yi ci am, yi ci gën a am importance mooy convention yi nga xam ni dafay dimbali ñi nga xam ni mooy prisonnier de guerre yi, maanaam ñi nga xam ni xaw ma jéebéer lañ koy wax, xaw ma jaam ñi jàpp ci guerre bi, ñoom la ñuy njëkk a dimbali. Parce que am na ci yeneeni cas yoo xam ni ñooñu dañu leen di rey. Ñu ne ñooñu bu fekkee rey nañu leen ci xare, li ñuy njëkk a def mooy nañu interdire yenn armes yi ñu koy utiliser. Ci la ñuy interdire utilisation arme nucléaire, ñu ne dañ koy interdire. Ñu ne dañuy interdire également ngay empoisonner sa yenn arme blanche yi. Maanaam convention boobu, ci gàttal, bi ñu ko créé, moom mooy les quatre conventions de Genève yi nga xam ne créé nañ ko en 1949. Waaye lan moo tax ñu ni l'islam et le droit international humanitaire, nan la ko l'islam gisee? Waxuñu ko parce que dañuy def étude de droit comparé, maanaam dañu leen di comparer, maanaam defuñu comparaison, mais dañuy wane ni ñoom ci l'islam la ñuy inspiré wu, ci l'islam la ñu sabab, ci l'islam la ñu tibb pour mën a am élément yi leen di jàngal ñu mën a yëwanal li nga xam ni moom mooy oyofal li nga xam ni moom mooy xare. Parce que boo demee ci travaux préparatoires yi, maanaam ci muxaddima yi nga xam ni moo nekk ci convention yi, da ngay gis ni ña ca nekk mooy les ay jurisconsultes islamique lañu, maanaam ay borom xam-xam, ay fiqiyun yu màcc yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu l'islam. Ñoom ñoo jàngal tubaab bi nan la yonent bi réussir woon ba mën a yëwanal xare. Mu tàmbali leen ci xuswatu Badrinil Kubra, wax leen ni fa la ñuy njëkk a adopté li nga xam ne moom mooy statut prisonnier de guerre. Parce que keroog Badar, Seydina Omar ibnul Xattaab taxaw na wax position am ni nga xam ne moom la ñu war a def ñi ñu jàpp. Seydina Abu Bakar taxaw wax position am ñi nga xam ni moom ñoom la ñu jàpp. Mais dafa mel ni yonent bi dafa gën a ànd ak ki nga xam ne mooy Seydina Abu Bakar. Daanaka xam naa ni fii daara ji moom mën nañu wax ni xëy na répétition rek la ñuy def, mais daanaka ñooñu ko gën a xam. Donc bi nga xamee ni yonent bi ànd na ak Abu Bakar, ñu wax ni léegi dañ leen di laaj rançon liberté, kenn ku ci nekk da ngay fay selon ci sa am-am ak ci sa richesse moom ngay fayee, wala boo mënul nga jàngal ci xale jullit yi, nga jàngal leen bind wala nga jàngal leen liir. Foofu la jurisconsulte islamique yi nga xam ne jóge woon nañu, ñi jóge Palestine, ñi jóge, comment dirais-je, ci réewu arab yi, ay Pakistan ki ay Arabie Saoudite yi, Professeur yu mag yooyu, ci noonu lañ leen wane ni yonent bi noonu la tàmbale woon pour humaniser li nga xam ne moom mooy guerre bi. Léegi ci la convention de Genève yi ñoom aussi adopté ko, mais teewul ba tey ñi ngi continuer gis ni atrocité de guerre yi, maanaam yàq bi, mi ngi gën a di law. En 1978 ñu adopté waat beneen bu ñu naan ay protocole additionnel, daa di koy dolli ci convention yooyu. Biñ ko ci dollee aussi, ci la ñu def distinction ñaar, mooy conflit armé interne ak conflit armé international. Maanaam international mooy ñaari réew yuy xeex wala ay réew yuy xeex, yu mel ni tey Israël ak Palestine, wala yu mel ni Ukraine ak ñi nga xam ne moom mooy Russie. Loolu dañu ne conflit armé international la. Waaye ñu ne am na beneen bu ñu naan conflit armé interne. Conflit armé interne mooy benn réew boo xam ni ña ca nekk, ña fa nekk ñoom ñooy xeex seen biir. Mu mel ne dafa am ay rebelles yu jóg pour nangu réew ma, di xeex ak armée bi nga xam ni moom mooy armée bi état bi, di armée loyale bi. Loolu la ñu wax ni moom mooy conflit armé interne. Ñu ne nag pour nga mën a bénéficier wu ci statut yooyu, statut prisonnier de guerre yooyu, dafa am ay critères, parce que xam nga ci wàllu xare, ñi nga xam ni ñoom bokkuñu ci xare bi, ñoom kenn du leen ci boole, kenn du leen ci boole. Ña nekk ci seen jumaa yi di jaamu Yàlla, kenn du leen ci boole. Ña nekk ci seen église ya toog ak synagogue yi, kenn du leen ci boole. Ñi nekk ci seen tool yi di bay, kenn du leen ci boole. Ñi nekk ci seen daara di jàngale, kenn du leen ci boole. Mooy xeex bi dafay limité wu rek ci ñi nga xam ne ñoom ñooy militaires yi. Looloo taxoon émeutes yi amoon Sénégal at yi passé, ñu bari doon déplorer ay nit yu ñu doon wax ñi ay nervi lañu, ay nervi lañu. Loolu fekk na droit international prévoir na ko bu yàgg, ba ne ku bokkul ci ñi war a maintenir ordre rek, ñooñu da nga ci war a génn. Maanaam policier bi nga xam ne moom mooy maintenir ordre di taxaw ci mbedd mi, kooku dafa war a sol uniforme, n'est-ce pas? Dafa war a am loo xam ne moom lañ koy xàmmee. Arme bi mu yor dafa war a nekk arme bu conventionnel, maanaam fetal, te fetal bi warul am ay bal. Li mu war a am mooy ay lacrymogène. Du dëgg? Léegi nag boo gisee mu dégénérer rek, mu dem ba ëpp rek, parce que ña doon def maintien de l'ordre bi mujj nañu ëppal ci seen doxalin ba ay nit jot ci faatu. Mais bu fekkoon respecté nañu convention yi nga xam ni convention de Genève yi signé nañ ko ak protocole additionnel yi, yooyu yu bari du ci xew. Léegi ci kaw loolu ñu ne conflit armé interne. Waaye boroom xam-xam ci lislaam yi ne conflit armé interne, ñoom ni ko lislaam déggee mooy maanaam fitna, maanaam fitna la ko lislaam di tuddee. Dafa mel ne fitna bi juddu woon ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci diggante saxaaba yi, ba nga xam ne jur na waqaatu jamal ak marakatu siffin. Yooyu ñoom dañu ne lii mooy conflit armé interne ci seen biir la. Waaye droit international dafa wax ni pour ñu mën ko qualifier conflit armé interne ba nga xam ni ñi ca loru dinañu mën a bénéficier wu statut prisonnier de guerre, parce que prisonnier de guerre waruñu ko rey, waruñu ko gaañ, waruñu yàq yaramam, dañ ko war a toppatoo, dañ ko war a faj, dañ ko war a solal ay yére, n'est-ce pas? Moo tax nga dégg tey àdduna bi ñuy wax crime de guerre, bokkul ak crime contre l'humanité, bokkul ak aussi génocide. Crime de guerre maanaam yéen a ngi xare, mais ci biir xare bi prisonnier de guerre yi nga jàpp, toppatoo bi nga waroon toppatoo ci ñoom, toppatoowuloo ko, nga massacrer leen, rey leen, loolu da nga commettre li ñu naan crime de guerre. Moo tax ku ko def, cour pénal international ci boppam daf lay juger. Moo tax nga gis bu yàggul cour pénal international daal di lancer mandat d'arrêt ki nga xam ni moom mooy Benyamin Netanyahu bi nga xam ni moom moo nekk Israël. Defoon na ko ci ki nga xam ni mooy Uhuru Kenyatta bi nekkoon fi nga xam ni mooy Kenya. Defoon na ko aussi ci Omar El Béchir, ni ko crime de guerre ak crime contre l'humanité, parce que da nga respecté wul les conventions de Genève. Parce que xare ci boppam, buñ ko xasee tàmbali, boo xasee jàpp prisonnier bi rek, kooku amatuloo droit rey ko. Li nga am droit mooy toppatoo ko ba balaa soit ngeen di négocier yan condition ngeen di échanger ba kenn ku si nekk delluwaat sa réew. Yooyu yëpp ci cadre yéwénal xare la.
Mais boroom xam-xam yi wax leen ni yéen l'islam jiitu na leen ci bu yàgg, parce que l'islam moom moo njëkk a def distinction entre les civils et les militaires, maanaam combattants yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy xare, ak civils yi nga xam ne bokkuñu ci ñoom. Moom moo njëkk a def distinction bi. Mooy lettre bi nga xam ne Seydina Aboubacar Sadiq bindoon na ko Xaalid ibnul Walid keroog ba mu nekkee fi nga xam ne moom mooy Sham, te mu yónni ko Iraq, ne ko na nga dem tijji ko, mais ci kaw tijji bi na nga respecté lu ñu naan les tempéraments belli, maanaam les atrocités de guerre, maanaam noo mën a yëwënalee xare bi ba mu yëwën rek na nga ko def, ba mu bañ a noo mën a négocier ba mu bañ a am xare, bañ a versé wu ci deret rek na nga ko def. Loola taxoon ñu bëri daan tagg ki nga xam ne moom mooy Amr ibn al-As, saxaaba boobu daan ànd Xaalid ibn al-Walid. Ñu wax ni moom négociation moo ëppoon doole ci li nga xam ne daan na ko song ci wàllu xare, moom Amr ibn al-As. Léegi ci lettre boobu Seydina Aboubacar wax na ko ne ko bul taal tool, bul toj jàkk, bul toj synagogue, église yi, bul rey xale parce que xale dundam dafa sacré, bul rey jigéen. Yooyu yëpp dañ ko tere. Mais nga gis ni yéeféer yi ñoom yooyu wattandiwuñ, rawat duñ ko wattandi ko. Kon xam nga xare bi mbir mi dina metti. Tere woon nañ leen itam li nga xam ne moom mooy seen jaas yi ñu di ko empoisonné, maanaam parce que loolu aada la woon ci arab yi, ñuy empoisonné seen jaas yi. Bu ko defee buñ la ko jamee du yàgg tuuti nga dee. Abul Ulwal Majjusi defe naa ni ci noonu la reyee Sidna Umar ibnul Xattaab, ndax paaka ba mu ko jamee daanaka daf ko tooke, maanaam daf ko tooke ba mu ko tooke nag moom moo jur daanakaan ba mu laal fu mu warul laal ci yaramam ba mu jur faatoom. Loolu dañ ko daan tere ci péncum lislaam. Moo tax arme blanche rek lañ daan xeexee. Moo tax nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog Uhud bi nga xamee ni gaañ nañu Hamza ba éventré ko, xotti biir ba yàq yaram mi, loolu metti woon ko ci digganteem ak Hind ak digganteem ak mooy ki nga xam ne moom mooy Wahshi, parce que dafa ni loolu rafetul ci li nga xam ne moom mooy xare, n'est-ce pas? Moo tax nga gis ñu wax leen ni boroom xam-xam ne leen loolu fekk na l'islam jiitu leen ci bu yàgg, parce que moo njëkk a def distinction entre civil ak combattant, te ne leen xare bi ci combattant yi rek la war a yem, warta laal civil yi. Donc dañu war a respecter li nga xam ni moom mooy règle humanitaire, am ñu ko tuddee également les lois de l'humanité. Ba ci tubaab yi jotee aussi ci la ñu créer li nga xam ne mooy ay cour pénale internationale, ay cour permanente de justice internationale, pour di fa atte ñi nga xam ni commettre nañu ay crimes contre l'humanité ak crime de guerre. Maanaam du xare rek, yëwanal xare rek ak yombal xare rek la tubaab bi inspiré woo ci ñi nga xam ne moom mooy l'islam, mais daanaka lu nekk presque ci l'islam la, ci moom la ko inspiré woo. Li ñu naan négociation diplomatique, relation internationale, ci l'islam la ko inspiré woo. Li ñu naan algèbre, ci l'islam la ko inspiré woo. Li ñu naan géographie, ñu naan ko géographie, ci l'islam la ko inspiré woo. Yu baree bare ci l'islam la ko inspiré woo. Donc ñoom duñ la ko wax, ñoom tubaab bi duñ la ko wax, parce que ay islamophobe lañu. Mais booy def jonction bi dugg ci biir travaux préparatoires yi, da ngay gis ni ñoom ci seen bopp boroom xam-xam yi jàngal na leen ni lii fekk na l'islam jiitu leen ci bu yàgg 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 yàgg. Léegi bu ñu bëggee indi historique bi, da ngay xool nan la l'islam, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu jëkk lu jëkk muy tàmbali xare, d'abord booba amul gul woon autorisation. Lu jiitu Yàlla di ko autoriser ci suratul Hajj pour mu fayu, boobu fekk na yéefar yi daan nañ ko jot di ko song ba balaa muy jot autorisation. Moo tax bi nga xamee ni mi ngi waajal pour génn fi nga xam ni moom mooy Màkk, dafa signé li nga xam ni moom mooy bay'atul aqaba. Muhammad ab Fawri téereem bi mu bind tudde ko Nectar cacheté, maanaam Ra'iqul Maktum, daf ko ci nettali lu yàgg lu baree bare, ak ko ci mel ni Ibn Hisham dinañ koy nettali. Bay'atul aqaba boobu am na boroom xam-xam yuy wax ni ci 11 at lu jiitu muy gàddaay ci lañ ko signé Première bay'a bi ak deuxième bi. Léegi muy convention de partenariat boo xam ni ak convention d'asile boo xam ni ñoom waa Medina dañ ko doon may yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour mu ñëw fi nga xam ni moom mooy Medina. Mais ci biir convention bi dafa am ay clause, parce que li ñu bëgg a wane foofu mooy même convention internationale yi nga xam ne tubaab bi ñu ngi koy signé, ci convention yonent bi signé woon ak waa Medina ci la ñu inspiré wu. Maanaam ñoom amul dara loo xam ni créé nañ ko. Xëy na tey la ñuy ñëw di xas l'islam, mais démb ci seeni écrit, ci lépp loo xam ni mën nañ ko yëwanale seen dund, ñu ngi ko inspiré wu ci l'islam. Léegi bay'atul aqaba bu njëkk bi engagé wu nit ñi, ñoom danañu accueillir yonent bi alayhi salaatu salaam biir Medina. Deuxième bay'a bi ci 623, mu tombeek 13 at yi mu woote, mu am ay représentants yi nga xam ne ñoom ñoo représenté waa ñi nga xam ne ñoom ñooy Medina. Kiñ ci gën a ràññee mooy Saad ibnu Muaz, moo doon sayyid Bani Aws, ak am na ci keneen koo xam ne moom moo représenté également ki nga xam ne moom mooy Miqdaad ibnu Amr, mooy Banni Xasraj. Léegi bi ñu ko nangulee mu ñëw Madina, si biir traité bi dañu ne ko ñun de dañu xeex, bu fekkee song nañ ñu biir Madinatul Munawara, mais bu fekkee génn nañu biir Madinatul Munawara dootuñu am droit di xeex. Ci biir clause contractuelle yi loolu moo nekk ci contrat bi ñu signé, pacte bi. Moo tax nga gis sariya yi nga xam ne yonent bi njëkk na ko envoyé, daaw si boole waa ansaar, waa muhajirin nag la ci doon boole. Te loolu dafa nekk lu ñu naan ci nasaraan pacte de non agression et de défense commune. Maanaam ñun ñaar signé nañu pacte, signé nañu traité boo xam ni képp ku la agressé yow dafay mel ni daf ma agressé, képp ku ma agressé day mel ni daf la agressé. Foofu ci la tubaab yi tibbee pour créer en 1949 le traité Atlantique Nord bi ñu naan OTAN. Moo tax nga gis bërki démb ku ci mel ni Donald Trump di wax waa Russie ak yeneen i réew yi, bés bu ngeen dalee ci kaw Israël dinaa dal ci seen kaw, parce que ñun ñoo bokk traité Atlantique Nord bi. Gis nga source fi ba mu jógee, ñoom duñ la ko wax, mais ci foofu lañu la boroom xam-xam yi wax ni fa la ñuy inspiré woo, mooy pacte de non agression. Boo nee suñu sous région bi aussi, li ci mel ni CEDEAO, ñoom def nañu benn pacte bu mel noonu ci diggante réew yu bari, Sénégal, Guinée, Mali, Burkina, en 1978, ci pacte de non agression et de défense commune boobu ci wàllu CEDEAO, ci wàllu sécurité. Moo taxoon nga gis keroog président Gambie bi Yaya Jammeh, bi nga xamee ni mi ngi dem, ñu di ko déloger. Ñu bëri defe woon nañu armée Sénégal moo ko délogé, mais c'était les forces de l'ECOMOG, maanaam force en attente yi nga xam ne ñoom ñoo toog di xaar pour bu xare amee ci sous-région bi, ku attaqué Sénégal ñu jóg, ku attaqué Afrique ñu jóg. Force yooyu Sénégal daf ko jiite woon rek, mais force yooyu ñoom ñoo ko délogé. Te ci biir force yooyu, balaa ñu koy déloger, dañu war a am benn aval, benn maanaam dañu war a jëlee ndigal ci nga xam ne moom mooy Conseil de sécurité des Nations Unies, parce que actuellement moom mooy gérer li nga xam ne moom mooy la police internationale, mooy Conseil de sécurité bu Nations Unies. Moom mooy jël résolution jox la ne la léegi jox nañ la droit pour nga dem jële ji Yaya Jammeh, parce que loolu daf lay protéger, bés bu fa dégâts amee sa responsabilité du engagé. Donc si biir pacte yooyu yonent bi di yónnee ay sariya. Bi mu yónnee sariya, ñaar yi ñu ciy jukki te juif yi aussi am ci naqar trop, di ko critiquer ba léegi, ne dafa violer li nga xam ni moom mooy droit international ba amoon ci jamono boobu ci diggante réew yi nga xam ne moom moo nekkoon ci ardu Ijaaz bi, ci péninsule arabique bi. Mooy sariya bi nga xam ne jox na ko ab Ubaydullah ibn kii nu mu tuddati, Ubaydu ibnu Xaarisa, te ñu tuddee ko sariyatul Xaraar ci 623 ci gàddaay gi. Mu yónni ko boole ko presque 200 personnes, boole ko Uqbatu ibnu Uzwaan ak Saad ibnu Abi Waqaas. Léegi ñoom ba ñu demee, xam nga xare lu kenn mënul contrôler la, parce que ñoom dañ doon surveiller ci caravane bi nga xam ne Medina la war a jóge, mais ñàkk contrôler ba ñu ko mënul contrôler, Moo tax ñoom jot nañu presque jël ci njëgg mi lu bari ci bërëb bu ñu naan nax la. Bi ñu jëlee ci njëgg mi daal di fay jàpp ci ñoom ñaari jaam, ñoom itam ñu jàpp Saad ibn Abi Waqaas ak ki nga xamante ni moom mooy Uqbatu ibn Azwan. Léegi nag bi ñu ñëwee, juif yi nag daal di tëgg seen gémmiñ, ku ne di wax di critiquer naan Muhammad dafa transgressé, dafa violé li nga xam ni moom mooy weeru rajab, commencé di ko xas, commencé di dal ci kawam. Léegi moom bi nga xamee ni ñëw nañu indil ko ñaari jaam yooyu ak njëgg mi, ci la leen wax ni leen maa amartukum bi xitaalin fi shahril haram, man di wax dëgg yàlla diggaluma leen ngeen xeex ci weeru rajab bi. Mais ci biir loolu da ngay gis ni waxtu wu lislaam dooree xare rek, maanaam jihaatu dex fa la, maanaam légitime défense la. Toujours am na tooñ gu nekk ci ginnaaw boo xam ni ñoom tooñ nañ leen ko ba ñu bëgg ko fayu. Mais juif yi ak nasaraan yi ñoom dañu koy critiquer, te ba léegi nag ñi ngi bind bari bàyyiwuñ ko. Am na ci ku ñu naan Almadi del Cambre, dinaa ci ñëw, bind na ci lu bare, jaral na ko mu jàng arab, jaral na ko mu ne islamologue la, mais dal na ci kaw l'islam lu baree baree bare. Donc ci xare boobu moo tax bi ñu ñëwee yonent bi delloo leen njëgg mi, delloo leen butin bi, njëgg mi, daal di téye ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaari jaam yooyu pour remplacer ko ñaari saxaabaam yi nga xam ni jàpp nañ ko. Kon xam nga ni foofu dafay am dalil bu mu dëgg boo xam ne dina fa mën a défendre boppam, argumenté wu ci kanamu juif yi, parce que boobu critique bi bari na te metti na. Léegi bi ñu jógee foofu ci cadre relation internationale ak relation diplomatique, parce que xare yi buy am rek relation internationale bi ak relation diplomatique bi dafa dégradé wu, dafa sooxe. Léegi nga xool lu ci mel ni Fathu Makka, ba léegi juif yi aussi ñi ngi ciy bind di critiquer naan yonent bi moom moo song waa Xuraysh, dal ci seen kaw, gaañ leen, nangu réew ma, conquérir ko ci lu dul yoon, parce que dañu signé woon sulxul Xudaybiya, te sulxul Xudaybiya daf ko violé. Te par contre sulxul Xudaybiya, boroom xam-xam yi aussi dañu wax ni sulxul Xudaybiya moom trêve la woon, waaye pacte de non agression la, maanaam trêve de paix la woon, maanaam pacte de paix pour jàmm am ci seen diggante. Te boo gisee tubaab yi mooy seen convention yi, bu ñu signé convention dafay am ñaari partie, dafay am man ak sëñ Cheikhouna ñu signé benn pacte, mais dana am ku ñëw ne man ci sëñ Cheikhouna laa ànd, am keneen ku ñëw ni man ci Mbay laa ànd Babacar. Loolu mooy ñaari haute partie, mais dafay am ay alliés. Léegi ci sulxul Hudaybiya da ngay gis ni yonent bi waa Bani Xuzaa ñoom ñoo ànd ak moom, waa Xuraysh, waa Bani Bakar ñoom ñoo ànd ak ñoom. Te convention yi buñ ko signé ba ci tubaab bi sax seen clause yi loolu la, buñ ko signé maanaam ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy les hautes parties, ñoom ñaar parties yu mag yi, ku ci violé traité bi, traité bi dafay fireeku. Mais alliés yi aussi ku ci attaqué allié ba aussi viol traité bi ci boppam dafay dem ba am dafay laal traité bu mag bi, pacte bi. Moo tax ñoom bi ñuy weddi boroom xam-xam yi doon critiquer yonent bi ci Fathu Makka, ñoom dañu ni leen du Xuraysh moo attaqué, du yonent bi moo attaqué, mais Bani Bakar moom moo attaqué ñi nga xam ne ñoom ñooy Bani Oza. Loolu moo firi traité ba, loolu moo tax yonent bi am droit jóg dem ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Xuraysh. Te pour wan la ni l'islam jiitu na ci woyofal wàllu guerre, boroom xam-xam ni wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba jub Màkk, parce que boobu wax nañ ni jullit yi xiif nañu, daanaka loolu ci daara ji presque yéen a ma ko gën a xam, jullit yi xiif nañu pour dal ci kaw waa Màkk. Yonent bi xam ne ñii nag 10 000 cavaliers ak seen ngawar gu réy gi xajuñu ci waa Màkk, tablettu bër rek lañ leen di def benn yoon. Mu ne nag il faut que ma def stratégie, mooy daf leen wax ni leen bi ñu demee ba jub Màkk, mun leen ñeenti mag nga ne ca Xuraysh de seen xol l'islam la gën a jege. Mais xam nga ku la wax loolu Kon ça veut dire que ne yaa ngi yaakaar ni magu te magu Xuraysh yooyu mu tànn, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk kilifa nga woon ci Màkk. Kon xam nga ni ñoom dañuy xam ne ñun li leen Yonent bi bëgg a wax, amatuñu droit attaquer waa Màkk. Moo tax tubaab yi ne foofu dafa def li ñu naan les tempéraments belli, maanaam dafa bëggoon limiter atrocité de guerre yi, maanaam xeex bu metti bi naroon a am, pour mu mën a yëwanal deret ji, deret ji fa naroon a tuuru bañ fa tuuru. Moo tax mu waxee noonu. Moo tax li ñu leen rawee ñoom tubaab bi ci cadre boobu dafa bari. Beneen bi, exemple bi ñu jël mooy li nga xam ne moom mooy xare Xandak. Xare Xandak aussi am na ci yu bari yoo xam ne tubaab bi inspiré woon nañ ko ci yonent bi, ci stratégie ba mu teg. Ndax jur na sax temps yi débat ci benn oustaz bu nekkoon Dakar, wax ci ne xare Xandak daal ne xare Xudaybiya, ba mu jël polémique, ñu ne ko Xudaybiya du xare, Xudaybiya sulxu la rek buñ fa doon traité. Mu jur débat bu rëy bu riche sax. Léegi bi nga xamante ni ci xare Xandak boobu def nañu fossé bi, mooy Ahzab, la bataille des coalisés Ahzab. Te ki nga xam ne stratégie bi kii indi na ko, saxaaba yonent bu baax boobu jóge woon Salmaanul Faris, ba ñu gas ko. Léegi yonent bi li mu ci doxal, def ci doxal beneen stratégie, mooy dafa utiliser li tubaab bi naan ruse, parce que dañu ni ruse kenn terewu ko ci guerre. L'islam li muy tere ak tubaab bi li ñu inspiré woo ci l'islam, ñoom it di ko tere, mooy perfidie. Li ñu naan perfidie. Perfidie mooy ñaari camp yuy xare, yow camp bale mi ngi toog di noppalu, parce que li ñuy tere mooy nga bett leen, waruloo leen bett. Parce que bu ñu yegsee ci champ de bataille bi, dañu daan wax ci saxaaba yi nag kenn nodd, parce que nodd boobu sommation la, dafa mel ni ngay tiital nit, dóor ñaari sommation pour mu daw, pour nga bañ ko gaañ. Léegi sommation boobu mooy nodd bi ñuy nodd, azan bi. Bu ko defee beneen partie bi mën a teg les armes, war a mën a négocier, parce que ñoom toujours dañu gis ni importance bi mooy négociation, juboo, mais importance bi nekkul woon ci tuur deret. Toujours l'islam daf daan éviter di tuur deret. Léegi bi nga xamee ni ci Xandak boobu yonent bi dafa ñëw utiliser ki naan Nu'aym ibn Mas'ud bu bokkoon ci Banu Xurayza, parce que wax naa la léegi li ñu tere mooy perfidie. Perfidie aussi mooy nga jékki-jékki jël sa drapeau ne maa ngi leen di woo ñu ñëw négocier, wala nga teg sa arme, nga bàyyi ba ñoom ñu teg seen arme, nga ñëw song leen. Loolu l'islam da ko tere, mais droit international daf ko tere, mais mi ngi ko inspiré woo ci l'islam. Loolu yonent bi def foofu. Te même suñu buur yi daan am ci jamono yu mag yi, ñoom tam daan nañu jëfandikoo lu mel noonu. Boo xoolee xare bi doxoon ci benn baragu waalo bu ñu naan barak Njaak Aram Bakar Mbooj, muy xare Ndóob ak Damel may sa biige Ngóone. Xam nga dégg nga ni ñu ne waalo waalo yi bu ñu ñëwee, dañu ñëw ci palaasu xeex bi, commencé di lekk ci doomu xewar yi, parce que doomu xewar dafa wex. Wex gi mu wex nag def leen biiru taññ, seen biir metti, ñu commencé di feebar, di dee, di wàññeeku. Xam nga foofu mënoon lañ leen fa fekk massacre leen, mais bi ñu ko waxee Damel am may sa biige Ngóone, dafa ni maanaam moom du bett noonam, du bett noonam, nañu xaar ba ëllëg rek ci péncum xare bi ñu xare ko foofu. Xam nga loolu mooy même bi nga xam ni moom la ñu doon appliquer ci l'islam, doon ko appliquer ci li nga xam ni moom mooy ci droit international. Beneen bi aussi, xam naa yéen di ngeen ma ci gën a xereñ, mooy diggante Damel Amari Ngoone Ndeela ak histoire am góor gi Malamine Sarr mi nga xam ni rayoon nañu ko, te seen maam ju baax ji, maam Maaram Mbàkke, joué ci rôle bu ama am solo ba ñu koy nettali chaque jour ci Sénégal. Ba bërki démb rek am na benn suñu groupe WhatsApp bu ñu ko doon waxtaanee di ko fa yaatal. Te mooy dañu daan interdire ñuy exécuter hors combat, maanaam di rey nit te bokkul ci xare bi, soit daw na, parce que bu fekkee dafa daw waruloo ko topp. Loolu l'islam tere na ko, Mais également droit international inspiré wu na ci l'islam tere ko. Bu tegee armam waratuloo ko laal. Léegi bi nga xamee ni rey nañu góor gi Malamine Sarr, Mama Aram Mbàkke dem di ko jaale ji. Bi mu demee mu def lu enquête ci ki nga xam ne moom mooy Damel Amari Ngoone Ndeela, laaj ko Damel Amari Ngoone Ndeela ne ko man de góor gi man reyuma Malamine Sarr, kenn ci sama ñayu xare yi rek moom moo ëppal ba rey ko. Parce que boobu ñu ngi ci jamono xeexu tuub naan diggante Almaami Abdou Xaadir Kan ak Damel Amari Ngoone Ndeela ak Barak Fara Pend Tëggëreel bi nekkoon Waalo, jamono tuub naan la woon. Léegi stratégie boobu li ci am importance mooy rôle bi nga xam ne Maam Maaram Mbàkke joué na ko ci, mooy bi mu ñëwee def na jaaleem daal di dellu, parce que bëggul woon participer ci jihaad jooju, parce que doon na am problème ni lii jihaad la kese la, wala ñii tey ni dañuy tuubloo ceddo yi, est-ce que amul beneen politique pour nangu nguur gi bu nekk ci ginnaaw, te bu boobaa damay génn ci cadre l'islam. Moo tax mu def ci stratégie bu am solo, mu neutre ci daal di delluwaat ñibbi. Du dëgg. Donc loolu mooy li nga xam ni moom laa junj léegi ci perfidie ak ruse. Ba ci Croix-Rouge internationale dañuy tere nga utiliser li nga xam ni moom mooy logo wu Nations Unies wala ambulance. Am na ci émeute bu amoon Dakar, ambulance bi dafa daw ba université, ñu yaakaar ne dafay jël ci malade, nekkate ay nervi la yeb yu yor ay yat. Loolu ci ngoon googu Croix-Rouge internationale def na ci communiqué ne leen lii droit international humanitaire daf ko tere. Du dëgg. Mooy li nga xam ne daan nañ ko tere ci pencum l'islam, di yëkkati drapeau l'islam, di yëkkati drapeau yéeféer yi. Yéeféer yi daan yëkkati seen drapeau ba jullit yi ñëw ñu song leen ci biir yëkkati gi ñu yëkkati seen drapeau wala teg bi nga xam ne teg nañ ko seen arma, n'est-ce pas? Loolu moom mooy perfidie. Ruse nag mooy li nga xam ni l'islam maye na ko, mais droit international maye na ko, mooy li nga xam ne yonent bi def na ko ak Nu'aym ibn Mas'ud, parce que daf ko wax ni ko man de Bani Xurayza laa bokk, te ñoom traité bi nga signé ak ñoom firi nañ ko ba ñu ngi ne di jàppale waa Xuraysh ci xeexu xandak bi. Yonent bi ni ko léegi li ngay def mooy da ngay fexe dem nga orienté leen ba ñu bañ ñu song, parce que loolu bi mu koy wax c'était pour ñu bañ leen ñu mën a limiter li nga xam ne moom mooy atrocité, bañ a tuur deret ju bari, parce que deret li mu tuuru déjà bari na. Léegi Nu'aym ibn Mas'ud dem wax leen loolu ci gàttal. Bi mu leen waxoo loolu léegi ba waa Xuraysh yi ñibbee nag, waa kër yonent bi nag dem songu waa Bani Xurayza, parce que ci biir Tawreet ñoom nangu nañu ni képp koo xam ne da nga firi traité, tu es passible à une peine de mort, yow dañ la war a rey. Ñoom ci biir Tawreet ñoom loolu la ñu wax. Léegi Anne-Marie Delcambre moom islamologue boobu ma leen nga xam ni bindam yépp ci critique l'islam la wax, ne l'islam religion la boo xam ni religion terroriste la boo xam ne dafay sonalaate, daf lay topp ca ba nga nekkee berceau, nii ngay nàmpe, nii ngay solo, nii ngay doxee, nii ngay jàppe, mayul nit ñi jàmm, mayu leen liberté, ba boo génnee àdduna sax daf lay exiger nañu lay suule. Mu ne nag l'islam du religion bu baax, du religion buy maye jàmm, dafa sonalaate, dafa aldanke nit ñi. Livre am yépp ci l'islam lay dal. Mu bind nag wax ci xare bi nga xam ne dal yent bi defoon na ko ci digganteem ak Bani Xurayza. Mu ne loolu Muhammad dafa commettre génocide, maanaam comme génocide Rwanda, dafa fekk benn peuple la mu massacre leen ci lu ko Yàlla santul, ci loo xam ne Alxuraan sant ko ko. Mais bi ko boroom xam-xam yi di tontu, man mi sax am na atam bi may def samay recherche sama thèse yi, boon naa bind benn article, ma naan sama professeur il faut ma bind ko, xam naa ne kii génn am na en 2016, mais comme waxtaanu boroom xam-xam la ñuy jéemante du tontuwante, parce que moom li mu fàtte mooy Bani Xurayza allié wu Saad ibn Muaz la ñu woon lu jiitu yonent bi di ñëw Madinatul Munawwara. Te ñoom seen biir bi nga xamante ni yonent bi ñëw na, nangu nañu ni ñoom vraiment Traité bi nga xam ne signé nañ ko ak ñoom, ñoom ñoo ko firi, ñoom ñoo ko firi seen bopp, ñoom ñoo ko violé. Léegi li nga xam ni atte bi nga xam ni moom la Tawreet teg ci ñoom, atte boobu ñoom dañ koy nangu. Te atte bi li mu teg ci ñoom mooy ñu rey leen, ñu massacrer leen. Te ki ñu choisir nga xam ni moom mooy seen attekat, ñoom ñoo ko choisir la seen bopp, mooy Saad ibn Muaz, te ci seen téere lañ leen attee. Kon xam nga ni waxu Anne-Marie Delcambre ba dafay dàqu li mu dal ci kaw yonent bi, parce que yonent bi foofu dafay am cëslaay fu mu dëgg pour ne ko man massacré wu ma leen ci sama coobare, ñoom ñoo nangu seen ñoom ñoo def aveu, nangu ni ñoom ñoo commettre crime bi, ñoom ñoo violé charte bi, te seen téere nee na nañu leen rey. Kon nag ñoom ñoo rey seen bopp, nun suñu responsabilité daf ciy dégagé wu. Donc nga gis ni muy ruse, muy perfidie, muy relation diplomatique, lépp ñu ngi ko jàngee ci li nga xam ne moom mooy pencum l'islam. Yonent bi jiitu na leen ci 14 siècle déjà. Beneen bi mooy ci xare Xandak boobu fa la ñu jamee ki nga xam ne mooy Saad ibnu Muaz. Bi ñu ko jamee nag, ñu yóbbu ko ci hôpital militaire bi nga xam ni moom moo nekkoon ci moom la yonent bi créé woon foofu ci champ de bataille bi. Parce que loolu fi mu lay delloo mooy ci la bataille de Solferino ba ma tàmbalee, pour ñu créer ay hôpital militaire bu guerre amatee. Fekk na yonent bi moom créé woon na ko ca jamonoom il y a 14 siècles, ña nga fa daañ faj blessé yi. Te Saad ibn Muaz ba ñu ko jamee, dañu ko yóbbu ci yaayam. Yaayam moo doon infirmière bi nga xam ne moo doon faj blessé yi, ñu ko doon wax Kashfatu bintu Rafi. Donc gis nga ni leen l'islam jiitoo déjà ay siècle siècle ci construction wu hôpital militaire yi nga xam ne dañ koy installé ci côté xare yi. Loolu dem na ba ci maarak ay xare Yarmuk bi nga xam ne ñoom Abu Sufyaan tuur nañ fa seen bët, mais ñi leen doon faj mooy jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo doon toggal ñi nga xam ne ñoom ñooy armée bi, n'est-ce pas? Ñoo leen doon toggal, mais également ñoom ñoo leen doon faj. Donc ci cadre droit international humanitaire boobu, da ngay gis ni l'islam jiitoo na leen ci ay siècle. Ci cadre négociation diplomatique ak signature pacte ak i allié, l'islam jiitoo na leen ci ay siècle. Ci cadre également humanisé wu guerre, l'islam jiitoo na leen ci ay siècle. Moo tax ñu wax ni statut prisonnier de guerre, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko njëkk adopté ci li nga xam ni moom mooy xare Badar. Daf ci am yu bari yoo xam ni interdire nañ ko également ci li nga xam ni moom mooy cadre xare. Lu ci mel ni wax naa ko sànq, distinction entre civil yi ak combattant yi. Te loolu l'islam daf ko consacré, reconnaître ko. Yaa ngi dégg ci xadis yonent yu bari, mais également ci ay pratique ñi nga xam ne ñoom ñooy ay Sidna Omar ibn Khattab ak ñooñu. Au-delà de loolu, ñi ngi wax actuellement déclaration de patrimoine, ñi ngi koy wax. Ñi ngi wax également lutte contre enrichissement illicite. Ba tey soriwul lool thème bi, parce que déclaration de patrimoine, bërki démb en 2014 la ki nga xam ne moom mooy Nations Unies yónnee réew yi nga xam ne parti lañu yëpp ci Nations Unies, ne leen dee leen exiger li nga xam ni teg leen benn loi boo xam ni dafay xeex ger, ñu naan ko corruption. Ci la Sénégal tegee OFNAC di demander li nga xam ne moom mooy loi déclaration patrimoine. Képp ku ñu falati nga ne lii laa am, lële laa am. Xam nga ni temps yëpp jur na débat ci Sénégal depuis ay at. Waaye fekk na l'islam jiitu leen ci également bu yàgg, pour wàññi rek toujours une source d'inspiration bi ñoom toujours ci ñun lañ koy jëlee. Mooy na Seydina Omar bi nga xamee ni woo na Abu Hurayra ne ko dama bëgg nga demal ma Yemen, nga gouvernel ma ko, ma jox la toutes les prérogatives de puissance publique, maanaam yi nga xam ni moom la war a àndal, budget yaak yépp ak doole ji ak signature beeg yépp, nga dem gouverner ji Yemen. Foofu Abu Hurayra li mu njëkk xalaat mooy man Abu Hurayra de tàndarma laay lekk te ci néegu ban laa dëkk, ñu bëgg ma yónni Yemen.
Wax ko Omar. Comme Omar, Yàlla def na Seydina Omar dafa fendi ne Abu Hurayra mii de dafa mel ni budget bi ma ko nar a jox moom lay xalaat ak dund luxe ba mu nar a dund. Kon peut-être mu daan ne mooy xiib benn waayam bu mu naan àndal ni ko évaluer ma patrimoine am, xoolal ma lu Abu Hurayra am. Abu Hurayra ni ma sama patrimoine loo koy doyee yaa amiral muminin? Mu ne ko ndax bés bu ñu la wàccee ma xool ndax yow enrichir loo illicitement wala déet, ndax sa alal yokkuwul ci lu dul yoon wala nga enrichir ci lu dul dëgg. Kon xam nga ni déclaration de patrimoine Seydina Omar ci boppam moom moo ko consacré. Kon loolu fierté la ci ñun jullit yi, ñu di ko bàkkoo, di ko tëggoo ci kanamu tubaab yi. Du dëgg. Beneen bi mooy lutte contre enrichissement illicite bi également dugg na foofu. Ba fan yëpp yéen a ngi dégg waxu foncier yi nga xam ne am na ci Sénégal, prédateur foncier yi, li nga xam ne moom mooy suuf si nga xam ni étranger yi accaparé nañ ko. Dégg ngeen suufu ay 8000 hectares yu bëree bëree bëri, ay 100 000 hectares yoo xam ne ay étranger ñëw nañu accaparé nañ ko ci réew mi. Loolu nga dégg ay boroom xam-xam nañu defaraat loi sur le domaine national. Man leen loi sur le domaine national bi de dafa mel ni Seydina Omar ibnul Xattaab moom moo ko jëkk a créé, ndax keroog bi mu yónnee Xaalid ibnul Walid mu dem Irak di ko tijji ji, Xaalid ibnul Walid, parce que njëgg mi ñu daan gañe suuf si la bokkoon. Te defe naa ni yéen boroom xam-xam yi, suratul Anfaal dafay wax ni maanaam li nga xam ne jële nañ ko ci njëgg mi, quatre cinquième yi moom la corps expéditionnaire yi, maanaam ña doon xare, moom lañ leen di séddale. Un cinquième bi moom la yonent bi moom ak ñi nga xamante ni moom mooy ña daan ñëw ci këram di yalwaan ak nécessité yi. Yaakaar naa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko doon pratiquer. Te bi mu demee ba ni Xaybar aussi, xare Xaybar, noonu la ko fa appliquer. Suuf yam fa jëlit noonu la ko séddalee. Yaa ngi dégg? Léegi bi mu defee noonu, Xaalid ibnul Walid moom bi yonent bi Seydina Omar nekkee amiral muminin yónni ko Irak, moom daf ko def ni ko yonent bi daan defee. Léegi bi ñu ko wax see Omar, rapport yi bi mu ñëwee, moo tax même rapport yi ñu jot ici, tubaab yi ci ñun la ñu ko jëlee, parce que jamono yooyu bu ñu demee dañu daan yónni benn ambassadeur bu daan indi rapport yi ci amiral muminin ci Madina, jox ko ne ko lii la ñu def, nangam ñoo ci dee, nangam lañ ci perte, nangam lañ ci gañe. Bi rapport yi ñëwee dafa wane ni Xaalid ibnul Walid centaine de milliers d'hectares yi séddale na ko ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon di xare. Omar ni ko noonoo, kenn du ko defee noonu. Mu ni ko ah, nan lañ koy defee? Mu ni ko il faut que ñu xoolaat, def état des lieux situation bi, parce que baytil maal mënatul gérer jullit yëpp, te empire musulman bi yaatu na yaatu goo xam ni budget bi mënatul gérer ñëpp, te buñ ko séddalee nii, continuer di ko séddalee nii, dafay jur ëllëg inégalité de développement. Ëllëg ñii rek ñoom ñooy am suuf, ñële duñu am suuf. Te nun dañu am responsabilité intergénérationnelle, maanaam dañu war a bàyyi suuf suñuy njabootu ëllëg. Loolu la ko Seydina Omar wax. Mu jur débat bu rëy ci parlement bu Médine, parce que foofu mën nañ ko tuddee parlement, mën nañ ko tuddee sénat, parce que fa la saxaaba yi yu mag yi daan daje di waxtaan, di def seeni délibération. Mu jur lu ko débat bu rëy ci diggante Umar ibnul Xataab, Muhammad ibnu Maslama, Bilal, am ñoom Saad ibnu Abi Waqaas, Abdurahman ibnu Awf, ñi àndoon ak yonent bi ñëpp. Débat bu rëy a rëy rëy rëy. Léegi ci biir loolu Omar, Sidna Omar, li mu leen mujjee yeyee mooy dafa ni leen li Alxuraan wax ak li yonent bi jàngale, kenn du ko violer, mais dañu koy écarter ne tegandi ko, parce que am na yeneen aayaat yuy wax wàllu dimbalante, ay taawuna alal birri wa taqwa ak yooyu, ñu appliquer yooyu, écarter yi tegandi ko, parce que contexte bi laajul ñu appliquer yooyu. Bu ñu ko defee rek, bu ëllëgee dina jur li nga xam ni moom mooy inégalité de développement. Léegi ci kaw loolu nag ci la créer livre foncier. Léegi ci dañuy inscrire li nga xam ni moom mooy foncier bi nga xam ni daan nañ ko jëlee ci xare yi. Léegi ci la lancé projet yu mag, mooy dafay jël ci budget bi Daal di exploiter suuf si. Bu exploiter suuf si, ci la jullit yi di dund, mais également ci la ñu doon fay fonctionnaire yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo doon dem ci xare yi, d'une part. Donc foofu aussi nga gis ne Seydina Omar ibnul Xattaab aussi jiitu na lu bëree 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 bëri tubaab yi ci wàllu foncier, jiitu na leen également ci wàllu protection environnement, jiitu na leen également ci wàllu négociation diplomatique, jiitu na leen ci wàllu li nga xam ne moom la ñu doon yëwanalee li nga xam ne moom mooy xare ci pencum l'islam. Donc de manière générale, da ngay gis ni l'islam ak droit international humanitaire, boo gisee tubaab bi sax tudde ko droit international humanitaire, wax naa ko ci début bi, baatu guerre bi la ñuy bañ a tudd pour gën ko yewanal. Fekk na l'islam jiitu na leen ci ba jàngal na leen tëralin yépp, ba tey seen source d'inspiration yépp ci l'islam la. Moo tax orientaliste yi ak détracteurs yi tey lu ñu mën a wax l'islam, source bi moom mi ngi fi, sabab bi aussi mi ngi fi, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam appliqué na ko, Seydina Omar ibnul Xattaab ak saxaabaam ak Seydina Abu Bakar, ñoom aussi appliqué nañ ko ci xare yu bari. Donc je pense que ni xam naa ni dootuñu sore, parce que li ñu waroon résumer, parce que mbir mi yaatu na. Wax naa leen ni daanakaan presque thèse la bu ñu defoon ak li nga xam ni moom mooy benn ouvrage boo xam ne mi ngi en gestation, mi ngi préparé wu. Donc boo gisee yenn réewu l'islam yu ci bëri yu mel ni Pakistan ak Kurdistan, ñooñu jël nañu li nga xam ne mooy droit humanitaire islamique, di ko jàngal, di ko defal formation, ànd ci ak li nga xam ne moom mooy waa Croix-Rouge ak waa Croissant-Rouge, ñuy dem ci camp militaire yi di leen defal formation ci ni l'islam daan yëwanalee xare bu ngeen yeggee ci toolu xare, ni ko l'islam daan yëwanalee pour bañ a tuur deret yu bari. Loolu pays musulman yu bari adopté nañ ci, te ki ci mel ni Croix-Rouge bi nga xam ne mi nga jege ci Henri Dunant, léegi mi ngi leen ciy jàppale lu bëree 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 bëri. Donc boo demee ba fi nga xam ni moom vers les années 1977 adopté waat nañu beneen convention bu ñuy wax ay protocole additionnel ci convention Genève boobu di 49, parce que daf dul doy, parce que toujours dañuy gis ni xare yi yëwanal nañ ko ci ay convention, yëwal nañ ko ci ay pratique, mais da ngay gis ni toujours dafay dégénérer. Moo tax bërki démb wax naa la ko, nga gis ki nga xam ni moom mooy ko ci mel ni Donald Trump, mooy invité ba mu invité président wu Ukraine bi ba teg ko di dal ci kawam, naan ko yéen a ngi fowe ay bakkanu milliers de milliers doomu aadama, te loolu droit international ci boppam daf ko tere, n'est-ce pas? Nga gis loolu aussi xew na fi nga xam ni moom mooy diggante Israël ak Palestine, ba lancé nañu actuellement mandat d'arrêt ki nga xam ni moom mooy Benyamin Netanyahu. Nga gis ni charia aussi contribué na ci ñu respecter li nga xam ni moom mooy droit international humanitaire ak ci convention yépp, te reconnaître na aussi convention yi nga xam ni actuellement signé nañ ko, te dafay contrôler li nga xam ni moom mooy application bi. Donc jurisprudence islamique guerre, da ngay gis ni code de conduite la, code de conduite la léegi ci àdduna bi, ci li nga xam ni moom mooy ci wàllu xare. Donc xaw moom ñaata waxtu la ñu am, mën naa continuer, mais da ngay gis ni jurisprudence islamique de la guerre code de conduite la boo xam ni convention de Genève yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Croix-Rouge ak pays yu bari léegi dañ ci inspiré wu, n'est-ce pas? Parce que daan na am yi nga xam ni moom mooy dañ ko daan interdire.
Li mel ni attaque illicite yi, maanaam jékki-jékki rek fekk benn dëkk rek lël leen, attaqué leen, lël leen, maanaam comme ñu ngi ko daan defee ci suñu dëkku cosaan yi, dëkk bi tey ku fi fanaan di jaam. Loolu ci pencum lislaam, razzia yooyu bédouin yi dëkkoon ci booru Makkatul Mukarrama lu jiitu lislaam di ñëw, ñoom ñoo ko daan def. Mais bi lislaam ñëwee, loolu yëpp daf ko yëwanal ba jox li nga xam ne moom mooy jigéen ak xam, n'est-ce pas, ba ci émancipation de la femme bi nga xam ni ñu ngi koy wax, l'islam moom moo ko jëkk a jox li nga xam ne moom mooy àqam. Parce que toujours da ngay gis ni tubaab bi ñoom, nasaraan yi ak yahud yi, du ñu ko nangu dégg, du ñu ko nangu gëm, mais yu bari foofu lañ ko inspiré woo. Parce que boo xoolee première mission explorateur yi nga xam ne ñëwoon nañ fi ci jamono 1500 ak i 1400, ñoom ba ñu fi ñëwee, li ñu jot a jàng ci Afrique, ci déndu Afrique bi, moom la ñu yóbbuwaat ci seen réew yi, tëggaat ko, ñëw ne daal di koy latiniser, ni dañ leen di jàngal li nga xam ni moom mooy droit de l'homme. Te fekk droit de l'homme, Yàlla déjà protégé na ko ci alxuraan, ndax moom moo njëkk wax ni wala xadd karam naa bani aadama, waxul waa kër yonent bi. Parce que sànq sëriñ bi mi ngi koy wax ni thèmes yi ñuy joxe, thème la yoo xam ne ñëpp dañ siy gis seen bopp. Amul chrétien bi, amul juif bi, amul xale bi, amul ki jàng nasaraan, amul ki jàng leneen. Thème la boo xam ne dafa, thème la yoo xam ne dafa universel te dafay làmb jamono. Muy loo xam ne lu ñu rafetlu la, parce que depuis lors ñu ngi continuer également di ko suivre ci Al Wafa. Waaw, tey ñi ma envoyé ay message, daanaka ñu ci ay régions yu sori la ñu nekk, xaw ma ni woon sax yëg nañ ko, n'est-ce pas? Donc loolu defe naa ni innovation la boo xam ni li ñuy ñaan rek mooy Yàlla continuer ko, parce que thème yi ñuy joxe thème la yoo xam ne dafa làmb jamono. Ñu koy jëriñoo ci déndu Sénégal, di ko jëriñoo ci déndu Afrique bi. Entre parenthèses, léegi wax naa la explorateurs yi ba ñu ñëwee, ñëw ci booru Gambie, ñëw ci booru Sénégal, wër Sénégambie bi, liñ fi jot a fortaatu ñi ngi ko jële ci constitution bi nga xam ni moom la Kanka Moussa. Te xam nga ni ñooñu ay jullit lañu woon, la ñu am yépp ñoom itamit ñu ngi ko jëlee ci seen pèlerinage bu mag ba ñu demoon ca 1255 ca Makka. La ñu fa jëlee moom la ñu indi Afrique, ci la ñu tëgg seen constitution. Ba tey constitution wu Mali lu ci bari ci loolu lañ ko jëlee. Voyage u Kanka Moussa boobu fa la ñu adopté. Bi ñu ñëwee ci la ñu créé seen constitution, ñu koy wax la charte du Kurukan Fuga, ñu koy wax wala Manding Kalinka ci Mandeng. Te ci biir charte boobu lépp luy aju ci wàllu droit de l'homme mi ngi ci, lépp ci wàllu environnement mi ngi ci, lépp ci aju ci wàllu respecté xale, respecté mag, respecté jigéen, sàmm alam bi, sàmm dënd bi, sàmm dignité nit mi ngi ci. Kon da ngay gis ni source bi toujours lu mu sori sori sori, lu mu dëng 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 dëng, chemin yëpp, yoon yëpp mi ngi jëm ci yoonu lislaam. Beneen bi mooy ci wàllu sunu réew mi, dem nañu ba tubaab bi créé lu ñu naan wàllu vote, wàllu élection. Ñu gis ni tubaab bi ñi ngi jox jigéen ak pour mu voter en 1949. Boroom xam-xam ni nee ñun 1949 moo tombeek 90 ans ginnaaw ba Linguère Ndaté Yàlla Mbodj perdre pouvoir am ba ci Waalo. Kon da ngay gis ni émancipation de la femme lu jiitu tubaab yi, ki nga xam ni moom mooy jigéen ñi woon ci Sénégal, ay Yacine Boubou, ay Aline Sitoé Diatta, ay Ndaté Yàlla Mbodj, jiitu nañ leen si. Mais également li nga xam ni moom mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam jiitu nañ leen si, parce que mission d'exploration bi ñoom fii lañ ko jëlee, yóbbu ko, latiniser ko, indi ko fii. Mais ñoom fi ñu ko jëlee, ñoom ci waa kër Kanka Moussa yi, ci seen charte boobu ña ngi ko jëlee fa nga xam ne moom mooy Madinatul Munawwara ak Makkatul Mukarrama. Ci téere Ibnu Battuta ak Ibnu Khaldun indi na ci lu baree baree bare. Donc toujours da ngay gis ni bu ñu nee droit international humanitaire wala droit des conflits armés ci ni ñu ko mën a waxee, ak relation diplomatique, ak li nga xam ni moom mooy lutte contre enrichissement illicite, yooyu yëpp dafay dellu Sabab bi ak maanaam base bi, fondement bi dafay dellu ci l'islam. Loolu je pense que ni moom moo war a tax ñun ñu nekk communauté boo xam ni communauté bu fier lañu dëgg. Donc xam naa ni fi ñuy jeexalee rek mooy intégration bi nga xam ne Palestine intégré na ko ñoom tamit ci lutte di xeex li nga xam ni moom mooy violation wu droit international humanitaire wala violation wu li nga xam ni moom mooy statut prisonnier de guerre yi. Parce que bul fàtte ni temps yële ci xeex bi bi mu tàmbalee, bari na ay généraux israéliens yoo xam ni ñoom jàppoon nañ leen, mais ñu ci bari jotuñu leen rey, mais menacé nañ leen quand même. Mais li ñu doon bëgg mooy téye leen, maintenir leen pour ñu am échange de prisonniers de guerre. Bu ko defee, bu ñu leen delloowee seeni généraux, ñoom itam ñu delloo leen seeni prisonniers de guerre. Te ki nga xam ni moom mooy Palestine participe nañ ci depuis vers les années 2010 ba signé li nga xam ni moom mooy convention statut de Rome bi nga xam ni moom mooy créer la Cour pénale internationale bi nga xam ni dafay sanctionner li ñuy wax crime de guerre ak crime contre l'humanité, crime d'agression ak crime de génocide. Ndax crime de génocide mooy li nga xam ni moom moo xewoon Rwanda. Crime de guerre moom toujours dafay fekk ni ci cadre guerre lay am. Crime contre l'humanité moom mën na am ci cadre paix. Yooyu yëpp moom la ñuy wax les crimes internationaux yi nga xam ni statut de Rome yi nga xam ne moo créé Cour pénale internationale daf ko tere, te képp ku ko defati dafay dal sa nga xam ne moom mooy sa kaw. Moo tax nga gis ñu bari lancé nañ leen mandat d'arrêt, lu mel ni Benyamin Netanyahu, yu mel ni ñoom ñooy Omar El Béchir, ñoom ñu mel ni ñoom ñooy Uhuru Kenyatta ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc ci gàttal, thème bi moom xam naa ni gudd na gudd goo xam ni yaatu na yaatu goo xam ni ci suñu xam-xam bu gàtt, te liñ ci wax yépp daanakaan presque ci daara ji fii lañ ko jàngee, ci daara ji lañ ko jàngee. Parce que man mën naa ne jàng naa ci daara ji fii, parce que am naa si benn wóllëre bu ñu naan Maam Thierno Mbacke. Sànq maam la koy wan sax, waaye juróom xaw ma nu mu tudd, doomu sëñ Taala Mbacke, sama xarit la bu yàgg, ñu yàggandoo. Waaw, mësuñu sax gisante, mais ci WhatsApp rek lañ doon déggante. Toujours bu ñëwee Dakar ma ne ko ñëw fi, ñëw fi. Amoon naa occasion gis ko, waaye dafa nekk Jurbel ci formation. Di ci di jeexal également pour di leen gërëm, di leen sant, di nuyuwaale également waa kër sëñ Modou Kara yi, di ci nuyu sama xarit, sama wóllëre, soxna mu xayri Mbàkke bi nga xam ne moo ki koy denc, sama kóllëre la, sama xarit la, sëñ Mortala Diop, xam naa xam ngeen ko bu baax. Ñoo ñoom samay xarit lañu, samay kóllëre lañu. Wax dëgg Yàlla, xamoon naa également sëriñ Koso Gànnaar bi nga xam ne daan na ñëw sunu kër Gueule Tapée fu ma dëkkoon, kër Pa Thierno Guèye, ndeysaan, muy góor gu baax, góor gu am teraanga. Bu ñëwee daanaka dindi xaalis may ñëpp ak sol gu rafet gi, macha Allah, yiw gi. Bu ñëwee ñun ñëppay kontaan, génn, ndeysaan, mu ñaanal ñu, ñu delluwaat. Boobu ay étudiants lañ dëkkoon kër Pa Thierno Gueye. Xamoon naa également doomu xalifa bi génnoon àdduna bu yàggul, ñu koy wax Soxna Mbàkke, gisatuma ko fenn, mais ñoom ñëpp. Donc kon pour wax la ni rek, sore naa fi, mosuma fi ñëw, waaye daan nañu jokkoo ci wàllu xamante boo xam ni par intelligence artificielle la. Am na si ñoo xam ne également xamoon naa leen nii. Donc ñuy daaneel foofu rek, di jéggulu at également ci kàddu yi, xam ne lépp lu fi baax rek ci yéen la, yéen kilifa yi, waaye lépp lu fi jubadi rek ci ñun la, ci sunu xam-xam bu modeste, parce que ba tey ci daara ji la ñu nekk. Te vraiment wax itam yombul. Di leen gërëm opportunité bi ngeen ma may, man nga xam ni wax dëgg Yàlla may taalibe di nit goo xam ni daanakaan li mu tekki bëriwul, mais ngeen teral ma, teg ma nii ci kanamu caméra yi, jox ma opportunité ni ma waxal, te mu wóor li ma ni man li may wax lu ci bari maîtriser wu ma ko, dama koy fortaatu rek. Donc wax dëgg Yàlla, loolu maa ngi leen ciy gërëm, di leen ñaanal, di ñaanal dëkk bi, di sàkku ñaan également ci dëkk bu tedd bi. Yàlla defal nu nasru minallahi wa fathun xaribun wa bashiril muminin. Kilifa yi fi nekk, ñoom sëñ Seexuna ak ñi ñu waa kër maam Thierno yëpp, Ñi leen di ñaanal aussi, di sàkku ci ñoom ñaan. Donc foofu la ñu yemale kàddu yi. Inna Allaha kaana xafur rahim.
Jërëjëf docteur Mbaye Cissé, ci turu muassasa bi nu ngi lay sant ci waxtaan bu am solo wi nga xam ne baaxe nga ñu ko. Amul sikki sàkk ci ne yaakaar yu ñu amoon ba tax ñu tànn la ngir nga traité ñu thème bi, wane nga ci loo xam ne kawe na suñu njort. Waxtaan wi fees na dell ak i njariñ, xam-xam itam feeñ na ci. Ñu ko teewlu ñëpp jàngee nañ ci ne ndekete bari na lu ñu gis ci tubaab yi ci ay tëraliin ci biir guerre yi ngir sàmmonteeg àq ak yelleef doomu aadama, te fekk na lislaam moo leen ci jiite woon bu yàgg a yàgg. Kon loolu bunt la boo xam ne ubbi ko waat na fi ngir ñu gën a mën a gëstuwaat lislaam ci xam ne lépp rek mi ngi ci biir maa faratna fi kitaab min shay'in. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal ci barke weeru koor wu tedd wi, sunu borom guddal sa fan, wéral la, bàyyi la ak sam xel, barkeel sa xam-xam ba nësër yi nga am yépp ci yaatal xam-xam sunu borom jàpp ndalal la ko ci barkeb weeru koor wu tedd wi. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm turu Muassasatu Wafa bi huquuqil iman. Xam naa balaa ñuy guddal rek ñu jox sëriñ Ahmadou Mbacké mu def benn taxaw seetlu bu gàtt rek ci li sëriñ bi doon waxtaane. Su ko defee ñu jàll ci li fi jot a ruus ci ay laaj yoo xam ne jëm na ci thème bi sëriñ bi doon waxtaane. Bismillah, kon sëriñ Mouhamad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ndokkeel bu baax docteur Mbaye Cissé ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne amal na ko ci lislaam ak ni mu jiitoo adduna bi, ak itam ni mu nekk royuwaay ci biir adduna bi, nga xam ne mbooleem li ñuy yoonal ci adduna bi ci jamono jii ci wàllu xeex ak xare, fekk na lislaam moom moo leen ca jiitu, te it ca leen ko jàngee. Ni nga xam ne adduna bi yàgg nañoo jànge ci lislaam, ndax bari na ay xeeti xam-xam yoo xam ni ñoo ca jiitu, ndax lislaam day diine xam-xam, soññee ci xam-xam, tax jullit ñi yittewoo xam-xam, ba tax na ay bunti xam-xam yu baree bari yoo xam ni ñoo ci njëkk a yëngu, njëkk ca jublu, njëkk ca gëstu, ba génn ca ay yoon yoo xam ni ginnaaw bi ci la adduna bépp topp. Tubaab yi ñoom it jël ko, gën koo yaatal ba mu agsi fii mu agsi tey. Loolu nag docteur firndeel na ne jëflante ci wàllu ci xare yi, jëflante yi ñu war a jëflante ak li nga xam ne moom la ñu war a sàmm, loolu itam wane na ne tey fii ñu ci toll ci adduna bi ci lislaam lañ ko jàngee. Loolu nag cosaan li mooy lislaam dañ ci dégg ne diine jàmm la. Lislaam wóotewul ci xeex ak xare ak xuloog jàppante. Lislaam ci jàmm la woote. Turu diine ji rek day firndeel jàmm wal islaam. Buñ ko toppee mën naa dellu ci assalaam. Sunu boroom it xamal lu ne dafa bokk ci ay turam mooy assalaam, assalaamul muminul muhaymin. Nuyoo bi ñuy nuyoonte rek fi ne day jàmm da ciy feeñ. Assalaamu aleykum xam nga ngay wax. Julli sax boo koy jeexal assalaamu aleykum ngay wax wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kër gënu suñu borom waajalal ëllëg itam, nga xam ne moom mooy kërug teraanga ga nga xam ne moom la waajalal ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu fii ci kaw suuf. Foofee dafa xam ne daaru salaam la tudd, lahum daaru salaami inda rabbihim taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam. Maanaam foofee jàmm moom dafa fees dell ci lislaam. Fi ne ci biir alquranul karim baatub salaam ak mustaqaati kalima bi ñëw na 100 yoon ak fanweer ak nangam. Baatub xeex nag juróom benn yoon képp la rot ci alquranul karim. Baatub xarb ni mu ko waxee, nga xam ne day baat bu diis boo xam ne dana yóbbu ci xalaat yu xóot, jafe-jafe ak tumuranke ak yeneen demee. Kon lislaam foofu la nekk ci bëgg jàmm ak woote ci jëm ak lu koy sàmm. Buñ demee ba jàmm mënta amit, safaanu jàmm am, muy xeex amit, mu sàmm, mu yoonal ay yoon yoo xam ni day tax ña ca bokkut duñ leen ca boole, muy gone yi. Lislaam aaye ku lor gone ci biir xeex, ak jigéen, akub làbbe, ak ku nekk ci biir jaamukaayu lu mel ne église yi ni mu ko waxee, ak synagogue yi, ak itam bañ a sax yàq garab wala suuf si wala tool yi wala yi ni demee. Ku ne xam na ne lislaam kon foofu la ne. Boo seetloo nag adduna bi fi ne nii, bu ñuy xeex lépp la ñuy yàq. Bomb yu doy waar yi ñu liggéey, nga xam ne tey bu ñëwee suuf si ci moom lay njëkk a yàq ak jaww ji, nga xam ne ku fi noyyu rek mu indi la jafe-jafe. Gis nañ bomb yi atomique yi fi ñu ko jot a jëfandikoo ak lim fa yàq ba jamono ji nga xam ne jeexit jàng ci. Kon lislaam moom day diine joo xam ni day loolu lépp day firndeel na ca sunu borom la jóge subhaanahu wa taala. Day firndeel ne mooy diine dëgg ji nga xam ne moo bàyyi ko ca sunu borom tabaraka wa taala, ndax sunu borom mi sàkk lépp tiime mbir yi noonu ba mën a yoonal yoon yoo xam ni naka jekk waxtu wu ne dañuy xam ne yoon wi rek mooy wëggan. Kon docteur, noo ngi lay ndokkeel bu baax, di la ñaanal Yàlla dolli la tawféex, di sant bu baax ci turu mbooloom yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbakke ci taxaw seetlu bu am solo boobu. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm. Xam naa kon li des ci waxtu yi bëriwul, waaye am na ay laaj yu fi rot jëm ci li sëriñ bi doon waxtaane. Ñu jox oustaz Ahmadou Mbow mu jàllal li fi joto rot ci ay laaj. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci weer wu sell wu tedd wi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar ci turu mu assasatul Wafa bi huquqil iman, di la sant ci thème bu am solo bii nga ñu waxtaanal. Macha Allah, ñaan Yàlla defal la ci najaa ak tawfiix. Waxtaan wi am na solo lool, ndax laaj yu firndeel na ko. Mbokk mi da doon laaj ni ban yonent moo njëkk a xeex ci yoonu Yàlla ci luñ ci mën a taarixal.
Waaw, xam naa ne de question boroom xam-xam yi lañ ko waroon laaj de. Comme oustaz Mouhamad Mbacke. Comme ñoom ñun ay jàngum nasaraan la ñu jàng.
Dëgg dëgg.
Daanaka xam naa ne dina xaw a jafe ñu tontu ko.
Incha Allah.
Waaw.
Léegi kon ñu jàll ci ñaareelu laaj bi. Da doon laaj ni xare lan la mën a jeexital ci njariñ ak i lor, ab xare, guerre.
Waaw.
Conséquences yi nga xam ne mën na ko am ci ay njariñ ak ay lor xare.
Waaw, xare xam nga li ci benn tubaab waxoon, ñu ni ko lan mooy guerre, mu ni guerre mooy ay nit yuy reyante te xamante wuñu, ci njariñu nit ñu dul reyante te ci njariñu nit ñu dul reyante te xamante ñoom te duñu songante mukk. Maanaam mu ni guerre mooy c'est des gens qui s'affrontent et qui ne se connaissent pas au profit des gens qui eux qui ne s'affrontent pas et qui se connaissent. Maanaam ay nit dafa mel ni ay nit yu ñu yebal ñuy xare seen biir, te ña leen yebal ñoom xamante wuñu ñoom, te ña leen yebal ñoom xamante nañu, mais ñoom duñu songante mukk. Du dëgg. Te li muy mën a jeexital dafa bari.
Maanaam ay perte vie humaine lay doon. Te defe naa ni sakkanal dund, defe naa ni moo gën fuuf lu ci mel ni tuur deret. Dina jeexital également ci environnement. Moo taxoon nga gis Seydina Abou Bakar Siddiq yaboon ko Xaalid ibnul Walid, wax ne ko bul dagg garab, bul taal tool, musiba la, bul rey jigéen, bul rey xaleel, ak ni ko sëñ bi waxee woon léegi, digal ko daal digal yu bare yu wàllu yu aju ci wàllu environnement ak yu wàllu ci aju ci wàllu dundinu doomu aadama. Moo tax actuellement ba léegi ñi ngi tubaab bi def nañu benn convention di interdire fabriquer, maanaam defar gi ñuy defar arme nucléaire. Yéen a ngi fàttali ko at yi yëpp Iran mi ngi xuloog yeneen réew yi pour ñu ne ko da ngay préparer arme nucléaire. Yaa ngi dégg, ñoom li ñu maye rek mooy nga créer ko à des fins civiles, maanaam pour sa wàllu énergie ak sa wàllu leneen loo soxla, mais pas pour créer ko pour préparer guerre, parce que arme nucléaire li muy yàq dafa bari. Bu ngeen fàttali ko bombardement Hiroshima ak Nagasaki bi nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku ba léegi, wax nañu ba léegi jeexital yaa ngi foofu. Kon ngeen li mu mën a jeexital dafa bari.
Jërëjëf. Ki day laaj mu ni ci sa gëstu, kan nga jàpp ni man mag nga jàpp ni moo njëkk tàbbal islam fii ci Sénégal, ak kan moo fi njëkk a xeexal islam?
Waaw, xam naa ne loolu de historien yi dinañ ci gën a xaw a gën a xereñ, mais bu ñu xoolee, wax nañ ne l'islam dugg na Afrique ci jamono yonent bi alayhi salaatu fas. Dañu ne l'islam sax Afrique la njëkk a juddu, ka njëkk a dugg ka Madinatul Munawwara, ndax saxaaba yi demoon gàddaay ca Najaasi, ñoom ñoo fa dugal lislaam. Boobu yonent bi gàddaayagul dem ca Saad ibnu Muaz. Bu fekkee fii ci réew mi nag, xam naa boo moytul borom yenn borom xam-xam yi dinañ ñu ci xaw a gën a xereñ, mais daal de manière générale magu Sénégal yi moom, l'islam vraiment joué nañ ci rôle bu ama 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 am solo ci magu l'islam yëpp yi nekk ci réew mi.
Jërëjëf. Ki day laaj ni lan moo tax guerre yi bari lool léegi, lu ko waral, ak li ñuy wax crime de guerre, ñan ñoo koy àtte?
Waa guerre yi, li ko waral léegi mooy intérêt yi am ci àdduna bi rek, soit intérêt pétrole la, wala soit intérêt gaz la, wala soit intérêt géopolitique la, pour li nga xam ne moom mooy colonisation terrestre. Comme par exemple nga bëgg coloniser nit, li mel ni Israël li muy def ci Palestine, bëgg nangu seen suuf, dëkk ko, dàq leen. Loolu dinay waral guerre yu bari. Enjeu pétrole, waxoon nañ fi pétrole Sénégal bi mu génnee gisement pétrole ci Sangomar, waxoon nañu def leen attention parce que réew yu bari tàkk na, pétrole moo ko taal. Donc nga gis ni la daan taal xare bu njëkk ak li koy taal léegi presque changé na. Léegi intérêt la ak lu ci mel ni pétrole, te pétrole daanaka moom moo yor àdduna, moom moo yor énergie, lépp ci énergie lay dund, n'est-ce pas? Donc loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy sabab guerre yu bari yi. Beneen bi mooy crime de guerre, mooy moom ci cadre guerre rek la ñu mën a tuddee crime de guerre. Mooy maanaam xare nañu réew ak réew wala dëkk ak dëkk, nga jël ci prisonnier de guerre yi, nga massacrer leen wala nga rey leen wala nga yàqate seen yaram. Loolu moom mooy crime de guerre. Te loolu ki koy àtte actuellement ni moom mooy Cour pénale internationale. Bokk la crime contre l'humanité, nga xam ne da ngay fekk population bu toog rek nga song leen, gaañ leen, rey leen wala nga tëj leen, jàpp leen. Loolu mooy crime contre l'humanité. Loolu à tout moment mën na xew. Crime de guerre nag ci cadre guerre rek lay mën a xewee. Te statut bi ñu ngi ko adopté, ñu ngi ko njëkk a adopté ci xare Badar. Crime de génocide nag moom, pour daaneel, mooy maanaam nga fekk benn peuple boo xam ne da nga leen di rey ci seen wàllu ngëm-ngëm, maanaam ay jullit lañu wala ay maanaam ay wolof lañu wala ay naar lañu wala naan nga, maanaam ci seen wàllu ngëm-ngëm wala ci seen façon, ci seen kii juddu laa ko wax, wala maanaam ci seen ethnie, ci wàllu xeet, ci wàllu boddi konte, ci wàllu xeet. Loolu mooy génocide, mel ni bi raw bi xewoon Rwanda diggante Tutsi ak Hutu yi.
Xam naa waxtu wi daa mel ni.
بلا عدد.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra.